Mbokku téléspectateur yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, waaye amati nañu mbégte jàkkaarloowaat ak yéen, di leen nuyu, di leen siyaare, yéen ñi nga xamante ni yéenay safo seen lutte. Seen lutte di loo xamante ni lu bees tàq la, li ngeen di bëgg dañ leen koy jox ci biir seen lutte. Mais ma dalal nag koo xamante ni ndaanaan la, dalal koo xamante ni saa boo waxee ci làmb da ngay xam ne ndaanaan la, làmb da koo bëgg, làmb soxla ko. Kooku moom mooy Lambalogue. Ma bàyyi ko mu nuyoo, nuyu mbokk téléspectateurs yi seetaan. Mais làmb, maa ngi lay nuyu.
Waaw Bamba, maa ngi lay fay, di la ziar, di la ñaanal, di la sàkku ñaan si yow, di ñaanal Sénégal yëpp jàmm.
Ndeysaan,
Waaw, di ñaanal borom lii muy mébét ni jàmm.
ndeysaan, ndeysaan.
Waaw moom, waaw, seen lit nekk na koo xamante ni première tey mooy premier jour am presque si làmb.
Seen lutte kon problème am na de.
Waaw, am ndaanaan.
Waaw tey.
Kon xam nga ne ndaanaan ko jëmbat. Dégg nga wax bi, premier jour si làmbam jël meilleur décortiqueur si làmbam si sitam mu njëkk see wax.
Ah ah waaw waaw, dëgg la.
Kon kii làmb ko tax a jóg. Nga xam ko nga bañ koo xam, waaye bis bu feeñee ñu xam ne kenn du ko génne si làmb.
Cey Yàlla.
Waaw, kooku bu amee benn produit bu muy produire pour ñun ñu liggéey si, ndax moom mënu see liggéey.
Dëgg la.
Mais am na ñoo xamante ni ñi ngi liggéey te sawar na pour ñu liggéey si. Mais nit day war a investir comme nii mu def nii, parce que wàññiwu ko dara, te bu yàggee bu dekkee télé dina si mën a dimbali ku ne.
Waaw,
Nit bu këram doon lakk mu mën koo wax si télé bi, bu koñ bi doon lakk mu mën koo wax si télé bi.
laay dëgg la. Mën koo wax cey, mooy baatu askan wi.
Kon loolu intérêt yooyu rek. Waaw, intérêt yooyu rek tax na nit ku ne war a investir si site yi.
Laay dëgg la.
Kenn koo si mën a teg nga teg ko si, ndax munoo nekk si koñ ba mu jeex te koñ bi kenn jàngul.
Dëgg la.
Munoo nekk si koñ bi ba mu jeex te kenn bi kenn Yàlla mayu ko comme nii Bamba Thiam di ko def.
Dëgg la.
Kon ña ko si ñëpp xam, di ko yaatal, di ko ñaanal nag lu mu si mébét rek Yàlla na ko def. Te fan si yëpp.
Mais làmb ku la yar?
Waaw, non, après dañ siy ñëw, yow bu ñëwee rek mu neex. Bamba Thiam làmb la.
Non non, dama la dégg, xam nga dégg lu garaaw la. Xam nga Youssou Ndour dafa wax ni wax dafa neex, daa ciy teg, waaye déggoo ko raw. Kon dégg lu am solo la.
Waaw, xoolal man sama ndijaay moo ma yar.
Sa nijaay,
Waaw, yaru ndijaay day am solo.
des fois ma dégg ñu ne nijaay tuddul nijaay, ni yaay la tudd.
Waaw, ndijaay kooko bañee fii yomal xëyaam bu saa taxawee nga xam ne ndijaay waaja.
Ah, làmbay wax de.
Maa la wax loolu. Waaw, yomal xëyaam bu saa taxawee nga xam ne ndijaay waaja.
Ci Yàlla.
Waaye nag waaw, ko xam loolu di nga noppalu si sa dund. Mais man ki ma yoroon ndaanaan la.
Ndeysaan,
Waaw, parce que borom yërmande la, ba pare borom diine la, ba pare du caaxaan.
ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga kooku bu la yaree yow noo def da ngay sonn.
Ok, kon yar dafa am solo.
Boo fekkee ne yow da ngaa jubadi da ngay sonn si moom.
Si.
Mais bu fekkee ne yow jub nga mën nga faa yàgg. Te def naa fa 13 ans si moom, mosuma ñëwaat Sénégal, Ndakaaru si moom, dëkk ba muy Taïba.
Ok. Ah, ndeysaan.
Waaw, waaw, Taïba ndaanaan yàgg na faa juddoo.
Tayba. Waay waay waaw.
Waaw, ku Songa Njaay di sa maam moom nooy mel.
Dégg.
Waaw koy bàyyi loolu rek waxtaan la.
Ndeysaan, ñu bàyyi ci xel.
Waaw, na si gaay bàyyi xel ne man surtout Songa Njaay laa, foo jaar ma nekk gaynde.
Ndeysaan. Waaw waaw.
Waaw koy bàyyi.
Mais gars yi ne làmb jaar jaar bi metti na.
Waaw, jaar jaar bi tar na, mais lu metti day jeex.
Waaw, jeex na.
Tey jeex na wala jeexul. Waaw koy bàyyi.
Boo génnee nit ñëw photo ak yow, boo génnee nit ni la mi ngi ne.
Pourtant topp naa mbër ba taay yaakaarul si man loolu. Ma defal ko sama teraanga mu def lu ko neex.
Ah,
Mais bu fekkee da ngay def di wax dool def jaxut wax.
si si.
Mais xoolal li ma Yàlla fayee waat. Leen taay ma wax ba si yàgg ne la man la làmbo.
Waaw, billaay dëgg la.
Fekk mbër ma laay waxal. Wëpp pop pop pop.
Ah, waaw si.
Saa yu ma ko dóoree rek am na ku tax ma ne wëpp pop pop. Waaw, xaayaan nag ku dégg séeréer. Bamba da ngaa xam lépp.
Mais xam naa ne duñ la teelu yàgg, mais dañoo bëgg nga may ñu dara ci Diop 2 ak ki nga xamante ni mooy Mor Kankang laataa seen bëri, mais li taxawal làmb ji.
Non, keroog dañoo bëree fii si Tabu Ngor ak Diop 2, ñu bëree fii Diop 2, ma ne dañuy xool kan mooy borom soow mi.
Waaw
Parce que ñoom ñaar ñëpp saa ñu génnee booy naan soow mi soow mi, biñ leen boolee xam nañ kan mooy borom soow mi.
waaw si.
Tey kon mooy borom soow mi, ku ne xam na ni Diop 2 mooy borom soow mi.
Waaw. Diop 2.
Mais nag mi ngi bëree koo xamante ni boo doon génne bool ba mu neex si talent yi, gisuma ko si ku ko si gën.
Eh waaye ndaw, mën nañ ko woowee sax saañ tàccu.
Gisuma ku ko si gën a nekk ambassade pour liggéey xaalis si boo Mor Kankang.
Si.
Bu doxee mu neex, bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, te borom jom la.
Produit la.
Borom jom nag bu amee xel mi muy bëree rek, bañ a bëree jomam rek mën na métti. Bëri am na foo xam ne jom lay indi, mais am na foo xam ne xel ngay indi.
Si.
Bëri xel ak jom ak ngoro koy lal.
Ok.
Boo ko bëri lee gañe.
Mooy base bi.
Waaw, ak fit mooy fit nag mooy caabi ci.
Ok, ak fit. Caabi.
Wëpp wëpp saa ko yee bala nga kaa jéggi romb, il faut nga am fit wu rëy.
Làmbay wax.
Sinon bu lii kaala woo ba yamb yi jóg ba téléphone yi tàkk, boo amul fit dëgg doo laal.
Waaw. Waaw. Mais est-ce que xam nga ni am na ñu bëri ñoo xamante ne bu ñuy tiit mooy combat spécial bi bu dawee mu des.
Tiitukaay mbër kañ laaj ma ko rek ma wax la ko.
Ah
Bu nee réparé préparé, xoolal bu waroon a jël ndox mën naa jaar ne fa ngay xamee mbër mi mi ngi si wala néew si.
ah, préparé.
Paa boobu naan diw préparé.
Waaw.
Wëpp pop boo ko déggee sa disanteur bi tàq na.
Mais yaa ngi wax fu garaaw.
Lu waay doon def lamb na.
Day yëngu.
Sumi kaaga ci commencé naa jaxasoo.
Mais est-ce que xam nga ne am na ñoo xam ne
Biteel ya commencé naa mbiw mbiwee.
am ñoo xam ne duñ déglu conseil.
Maa la wax loolu. Non, ku dul déglu conseil nag da ngay juum.
Waaw. No maam fit ba moo fa dul toog.
Ndax boo daanoo rek c'est que xoolal conseil, xam nga fan la neex suñu laalante ba pare.
Waaw.
Mais mbër saa yu dugg am na lu muy bëree.
Dëgg la.
Loo ko conseil la muy bëree lay bëree.
Ok.
Conseil nag kuy fanaan ak mbër ak kuy yendoo mbër ak ku mën si mbër ak ku ko yoral xaalis.
Ñoo xam. Dëgg la.
Ndax saa yu la ne bul song di nga ba sóoraale bul song.
Si.
Conseil ñaar rek nga si mën a wax mbër nga bàyyi ko mu dem si biir combat bu soog. Mooy nga ñëw ne ko kii il faut nga may ko temps bu tuuti.
Ah. Waaw. Waaw. Waaw.
Mais ay nii ngay bëree ak nee ngay bëree, boo ko waxee booy bi yàq nga bëree bi.
Ah. Ok.
Wala nga xool ko xam ne kii yow sa mbër mi dese naa ñeme kële, nga ne ko kii il faut nga xeex ak moom,
Yokk ko fit.
fixé ko.
Non mais làmb doo nit de.
Waaw, na ko xool ma kii il faut nga xeex ak moom.
Waaw. Xeexalay may dara.
Parce que ñëpp dañ ne mënoo xeex ak moom.
Waaw.
Fatal sa gauche liir sa droite xeex ak moom, mais bu mu la njëkk a bëree, bu mu la njëkk a bëree, kon da nga koo bëree jiloo, mais da nga bëgg mu ñeme.
Rof ko jom. Rof ko jom. Ok. Oh. Non ñun kër ma kër me liñ am noo xamuñu ko sax.
Mais soo ñëwee naan ko yaa ko ëpp fit, yaa ko ëpp lii, yaa ngi koy jay.
Waaw. Yaa ngi koy jay.
Ndax saa yu jëlee coup si yoon bi rek fitam yàqu na.
Yaa ko teg.
Saa yu ñëwee si géew bi arbitre ne pir mu am lu muy jaax-jaaxee si mystique rek dootul amati fit.
Si.
Mais kii da nga koy xool fit bi disanteur bi yëngu, nga ne ko yow góor nga, kii gënu la yaay.
Maam doo ko yokk fit, jom nga koy yokk.
Waaw, jom.
Xam nga gars yi dañuy jaawale fit ak jom.
Seet sax bu yàggee si kër joma ma ko fa baax.
Baax na.
Xaayaan ku dégg séeréer.
Maa la dégg.
Seet dina dem ba benn instant doom bàyyiwu ko fa dara, bàyyiwu ko fa.
Ndeysaan.
Mais ngorom ak jom mooy bàyyi seet ba si biir.
Jom. Ndeysaan.
Mais balaa dee gis ndaanaan gu dawal oto ne ko yaay yéeg, ne ko yaay yéegal, yaay yéegal nag.
Eh waay. Yaa yéegal. Kon léegi Diop 2 moom la ñuy woowee borom soow mi.
Ba Diop doy borom soome, mais Mor Kankang ay dof bi arrangé gars yi fii feccal kalemele fii suba dina mel ni ngéntal seen waa foo jaar.
Kelemele. Waaw waaw. Laa ilaaha illallah.
Mor Diop daa mën a bëre, mën a tuus, mais Mor Kankang tamit daa mën a bëre toog si tuus.
Waaw.
Démb bi mu ne du ma open press, ñu bëri feebar nañ.
Waaw.
Heure bi war naa fekk dagg wàcc yi di dem tan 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 kon dan kon dan ranget.
Ci Yàlla.
Waay waay waay, Mor Kankang ku ko bañ Yàlla la dëxin gu tàng rey.
Waaw waaw. Mais gars yi dañoo jël bëre bi jox ko Mor.
Non, waaw, Mor mooy favori, mais taxul wa pop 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 Mor mooy favori, mais taxul mu gagné.
Waaw jaadu na. Ok. Ndeysaan. Waaw lu ko jox favori bi bëre ñi Diop 2 bëreelul.
Non, ku la njëkk si néeg bu lëndëm la rek mooy favori, mais 11 combats 11 victoire munoo xam faayam.
Waaw ok. Si.
Lu mu jàpp moo ko moom.
Si.
Mor Kankang mooy passé si.
Diop.
Mu Jóob mooy passé si. Mor Kankang daa def un peu de recul pour mieux sauter, parce que daa daanu wàcc tuuti, jël benn booy buy ñëw daan si bu ngor.
Waaw. Si.
Kon Mor Kankang amu si pertement, corrigé la war a bëree, mais warul bëre ji.
Ok.
Mais Mor Kankang bu taxawee tuuti xam na ne booy bi si kawam la jëm. Kon Mor Kankang bu amee tuuti calcul mental rek mun na gaañ booy bi.
Ok. Ah duñ ko ci digal xeex.
Non, waa Mor Kankang bu xeexul mënul gañe.
Ah
Non, xeex a ko war. Booy bi bëre rek la si am.
mais gars yi dañoo jël xeex bi jox ko Diop.
Taxawal ma wax la, booy bi bëre rek la si am. Xam nga lu ko waral?
Waaw.
Parce que li ko topp la, dafa yàkkamte pour mu tër la. Ba léegi bu génnee xeexam dootoo bëree ak Diop 2.
Si. Dootoo ko tal.
Day naqaree wutal adversaire. Mais chaque jour day denc xeex bi jom bëre. Mais combat bi du combat bu muy wane si xeex bi.
Moom Diop.
De tet libaru xeex kilo bëre. Mor Diop 2, Mor Kankang waru koo njëkk a bëre.
Ok.
Parce que moom xale la, day wuti. Mu fos yi bëree ba ñàkk day gën fuuf muy xeex ba ñàkk si xeex bi.
Ok.
Parce que fa mu koy wàcce la.
Fa mu koy wàccee.
Mais bu bëree ba ñàkk du ko wàcce fenn fu dul day ñëwaat rek toog comme Mor Kankang.
Ah. Mais xeex bi xeexu mbedd la war a doon wala xeexu calcul wala xeexu benn benn.
Non, ñoom ñaar ñëpp ni ñu xeexee, Mor Kankang moo gën a nekk si xeex, xeexu calcul sans xeexu mbedd ak xeexu bee bokkul.
Waaw. Mor. Ok.
Diop 2 day cof dem,
Day cof dem. Ok.
Mor day taxaw daaj pour mu wadd.
Maam xeex bi da ciy barkeelu rek.
Waaw, buntu la si bëgg, daa bëgg sa xel mi ne sax bu laalee bopp bi, xam nga da ngay def nii sa xel maa ngi si bopp bi mu dem.
Ndekkeewu ko. Waaw sikki xel maa ngi ca kaw.
Kooku mën naa dóor quatre coups, kooku mën naa dóor quatre coups du wàññi kële dara.
Ok. Waaw.
Mais Mor Kankang mën na ko dóor deux benn coup mu changé parce que Mor Kankang Tapha Mbeur seetaan nga ko.
Si. Bu dóoree benn. Waaw. Si.
Tapha Mbeur dugal na ko ay coups yu saf sap, mais Mor benn benn la am rek taxawaayu Tapha Mbeur changé.
Yoo xam waaw boo xam ne yàqul làmbam. Waaw. Si. Si.
Parce que Tapha Mbeur daa dem ba defee ne ñor na taxaw jonn te ñorul xaajul. Mais Mor buy kuy dóor di dër bokkut ak kuy dóor di cogon, duñ mus a bokk, duñ mus a bokk.
Bokkul. Kan moo ci gën a am ngëp?
Jàpp wóor.
Non, Mor Kankang bu jàppee day dem, kee bu jàppee day dem, ñoom ñaar ñëpp bala ñoo bëree jàpp.
Ok.
Bés bu ñu jàppantee du yàgg.
Du yàgg.
Benn man damay yaakaar ne benn rënkum la.
Rënkum.
Waaw, mais gëmuma si génn di duggaat, génn di duggaat, mais saa ñu xeexee Ardo am surprise am. Suñ bagaaree.
Waaw.
Rëtëtëtëf tëf tëf. Ba surprise bu amut ma bàyyi kaawo. Kaawo dëbu ak kaawo dëppit.
Kon Ardo moom suba na ñëw.
Non, Ardo mënul bañ a ñëw, bool bool yi saa yuñ baasee.
Waaw.
Bala nga fee jël avance yomb na. Waaye lekki ko. Ndiaye ak Assane Ndiaye, Fallou Ndiaye ak ñooñu. Wëpp wëpp wëpp, xoolal combat yi ñu la wax. Assane Ndiaye tee na booy ay ñoom kii Ndongolo.
Ndongolo.
Seen jamonoy galaa ba.
Ah, billaay.
Galaa Assane Ndiaye boobu amati.
daa Bëre tey daal.
Kanji moomu ay combat am daa amati.
Oh.
Yow Assane Ndiaye mi ak Fallou Ndiaye mi nga xamante ni moo compétir caat.
Waaw.
Compétir mu Diop de.
Waaw.
Tey saa yu tëggee combat bi neex. Nee naa la mën ngaa ndugu ndugu mu bëri.
Waaw.
Ceeb bi du neex.
Oh.
Ndugu lu yem, ceeb bi toj.
Mais suba kon stade bi nar naa doy waar.
Suba ngeen toj sin waala foo jaar cing cing yi bëri. Man li may ñaanal booy yi rek mooy boo yëpp am jàmm, supporter yi ñu def ndànk rek.
Cing cing. Waaw si.
Xam ne ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, lamb ji day jeex. Ñaata lamba fi jàll?
Bari na.
Lamb si tàgg na ngand ji.
Modou Lo, Balla Gaye.
Ñoom ñoo bokk lépp.
Waaw.
Comme que dañuy defaral mbëri, ñoom dañoo war a yaru.
Si.
Bu ko defee mbëri di gën a encaissé, sponsor yi di gën a ñëw.
Waaw.
Mais lamb boo xoolee suba di nga xam ne lamb ku ko jàppalewul, jàppale woo sport bu gën boobu lamb si biir géew.
Ndeysaan.
Te lamb ñëpp si war a jàpp, ndax lamb booy sax dañ kaa bëgg. Sëriñ si bari na ñoo xamee lamb mooy seen sport. Ñu wax la ko ñu bañ la koo wax.
Si.
Te parce que am na ñoo xamee mën nañoo am seen sport te duñ la ko wax yow. Parce que amulul njariñ ñu koy wax. Te dañ koy seetaan.